يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون شر غيره.
أعوذ بالله الكريم الرحمن الرحيم من إبليس اللئيم الشيطان الرجيم. بسم الله الواحد القهار، من كفاني إبليس العدو ذا الانقهار. لمن الملك اليوم وقبل اليوم وبعد اليوم؟ لله الواحد القهار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Ar-Raida ñoo ngi dellu si di nuyuwaat ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di nuyu it képp koo xam ni kàddu gi dana yegsi ci yow, di ndokkeel ñëpp ci weer wi, tey ñaanal ñëpp, tey baalu xàq ñëpp, tey baal ñëpp, tey ñaan suñ boroom mu boole ñu jéggal. Ñi ñëw rek tey war a tolloog ñaareelu fan ci weeru koor ci ama zamtashin, ci atum gàddaay gi, muy 1447 ci année hégérienne, wala war a tolloog le 20 février 2026. Ñu wéyale ci fi ñu yemoon démb ci bund bi, ci bind bi, di ko toxalee ci téereb sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaddim, yàlla na ko suñ boroom wéral te dëgëral ko. Mu tuddee ko waxtaani Sëriñ Tuuba wala tombi borom Tuuba. Niñ ko tàmbalee démb ci muy leeral lenn ci mbindi sëriñ bi, mu bind ko jëmale ko ci tawxiid, muy wéetal Yàlla. Mu ne li tax mu melal boppam ci Abdullahi, doonte melo woowu lu am la ci mboolem góor ñi, moo di sunu boroom dama may ma jublu ko ci diggante bu yàgg, ci tudd ko ak sant ko, ba mu mujj def sama lépp muy jaamu gu mu nangu, gërëm ko ci lu dul mu koy delloo faw. Li tax ma melal sama bopp ci xadiimu rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, moo di dama jublu woon saa boroom ci sopp ko akub yonenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, di ko jaamu ci liggéeyal ko ci diggante bu yàgg, ba mu mujj def sama lépp muy gën gaa màggi ngërëmam akub yonenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, ak gën gaa kawe mbégteem ci lu dul mer wala ak delloo faw. Wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis, waxtaane xéewal yi ak sant la. Walillahi alhamdu wa shukru. Ma daadi ne bismil ilahi wa huwa arrahmaanu wa huwa arrahimu lin sanal amaanu. Maanaam bayit wi moo di jaamub Yàlla tabaraka wa taala bi lëggeel yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Moo tàmbale woyam wu barkeel wi ci bismillahi rahmaani rahim ngir jëfe li ci téere bi ak sunna ak dajeeg fuure yi. Li tax ma tudd ar-rahmaan moo di sunu boroom dama may ci àdduna ay may yu xeetoog turam wu barkeel bi, nga xam ne jàpp naa ci ay mbóot yoo xam ne kenn mësu leen a am ku dul man, te kenn dootu leen am ku dul man. May yoo xam ne dolli nañu ma ak ngëm ci lu dul ak weddi, akuk sopp ko ci lu dul ak dëdd ko. May yoo xam ni dama ko ci sant faw ci lu dul weddi. Bokk na ci li ma Yàlla xéewale ñàkk jublug lor ak ki gàkk ak ki nëx-nëx ci man diggante bi may nekk ci àdduna, fu ma mën a nekk, ci ngëneelam akuk tabam akuk tedd ngaam ak ci darajaay sama sang ba ki dox sama digg ak njéppeel yépp faw, tey sama àjjana fa àjjana ja muy dëkk, ca àjjana ja muy dig ñu ko ragal, tey sama kilifa Muhammad Mi mu tagg ci waxam ji wa innaka la ala xuliqin azim. Te ci moom laa wax lii tagg yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka moo far jubluk lor ci man faw. Julli gi may julli ci moom sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka moo jëmale bépp nëx-nëx ci fudul man, andil ma luy saxal ay mbégte. Samab sang Muhammad am na lu mu ma may ak lu mu tàllal jëme ko ci man ak lu mu ma moomal ak lu mu ma tegtal. Yàlla na ko Yàlla dolli tedd nga ak wóolu te yokk ak kaweem. Tagg yi ma ko tagg ci géej ga ak ci jéeri ji ñoo far sama lor. Kon dañuy yemandi foofu incha allah ba suba ak jàmm ñu wéyale fi bind bi yam. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.